Féetale fépp, jëlal la appartement, dugal la ci beneen vie, di la defaral lu ne ci àdduna. Xëy un bon jour rek, man nag wóoruma ndax sinusite moo ko rey, mais donc li ñëpp wax mooy dëgg. Yaa ngi dégg, Yàlla nag moo xam, mais man li ma metti ak ma koy nakkarlu mooy yaayu xale bi. Man douleur bi muy sentir laa xamul douleur lu mu doon, parce que comme ñun daf ñu man daf ma romb sama buntu place, ñu dem di robi xale bi, douleur yi ma sentir rek. Kon man dama toog ba ci yàgg, ma ne man bu man douleur yi laa sentir, kon yaayu xale bi dee na, yaayu xale bi dee na. Barki Seydina Muhammad, metti na ba ci kanamu Yàlla, metti na ba ci kanamu Yàlla, metti na, metti na, metti na. Sénégalais yi ñoo war a yeewu. Man Mame Ndiaye Savon, ku ma yeewul dara dootu la yee. Man ku ma yeewul ci àddina dara dootu la yee. Man donc bi may doogoo débuté, ma nekk ci internet bi, dégg naa lu ne: Mame Ndiaye Savon, sa kanam gi dafa ñaaw. Mame Ndiaye Savon, yaa ñaaw. Mame Ndiaye Savon, sa biir bu rëy. Mame Ndiaye Savon, dangaa tàpp, sa taat bi dafa tàpp. Mame Ndiaye Savon, sa forme bi, di xas sama physique comme c'est rien à tee. Sama physique dañ koy xas chaque minute. Mais yow, bu ñuy xas sa physique chaque minute, yow yaa sàq sa bopp. Mame Ndiaye Savon bu doon sàq boppam tey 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 tey, mooy dàq ci àddina. Ndax tey nag bu doon Yàlla daf maa jox ne ma rëddalal sa bopp, kenn du ma dàq. Waaye nit da ngay am gëm-gëm, nit da ngay xam yow la kan. Barki Seydina Muhammad, gis nga nit ñi nekk di déstabiliser nit ñi, di leen xas naan leen nii nga mel, nii nga mel, nii nga mel. Ñooñu yow yaa leen di gën ci Aadama ak Awa, parce que yow yaa ngi gis nit koo xam ni taayam dafa rafet, dafa am ay taat, biiram dafa plat, dafa xees, dafa jekk. Est-ce que kooku xam nga ni lu muy dund? Est-ce que yow di nga ko xam? Kooku, est-ce que bu añee mu ngi reer? Kooku, est-ce que bu reeree mi ngi ndékki? Est-ce que kooku moom mi ngi dund yow dund gi ngay dund? Yow yaa ngi fier gi nga fier sa bopp, est-ce que kooku moom fier na noonu ci boppam? Gis nga, misaal bi mën naa bañ a sori, ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Nekk leen ay nit te xam ne du ngeen ay mala. Nekk leen ay nit te xam ne du ngeen ay mala. Ñun déjà rek naar yi respecté wuñ ñu. Ñun déjà naar yi nawloo wuñu nit ku ñuul. Ku xam li may wax, képp koo xam ne tukki woo doo xam li may wax, mais ñi tukki xam nañ li may wax. Su fekkee nit ku ñuul nga dem di tukki, déjà dañ lay def yoo xam ni dangay xam ni ñii bëgguñu la, parce que ñoom, pour ñoom nit ku ñuul, nuñ koy waxee, valable comme ñoom, considéré wuñ ñu comme ay doomu aadama. Pour ñoom ñun ñu bon lañ. Te ñun Yàlla moo ñu sàq, Yàlla moo leen sàq, Yàlla moo def, moo seet ci lu ko neex mu def leen ko, jël ñu ñu def ñu nu ko neex. Mais alerte sénégalais yi, alerte, nekk leen ay nit. Physique doomu aadama bu la nit xasee, bàyyi ko ak Yàlla ak yonent bi. Man amul ku ma woowul ci àdduna ci sinusite. Sinusite la ñuy wax, bugguma sax xam nuñ koy waxee. Ñëpp a ma woo, fay ma xaalis pour defaral ma, di ma message, di ma envoyé message, di ma def lépp, lépp lañ may envoyé. Dem nañ ba di ma proposer billet avion, hôtel, fay ma xaalis, defal ma sinusite. Man Mame Ndiaye Savon, barki Seydina Mohamed, man dem naa bay waaj a dem pour dem defi sinusite parce que xas yi ñu lay xas. Mais donc man su ma gisee ñu may xas te sama taay bii maa ngi ci sant Yàlla, am naa ci wërsëg, Yàlla mi ngi may dimbali, maa ngi ciy am lu nekk, di liggéey, di am sama xaalis. Kon ku la mënti xas si àddina, xamal ni yow yaa ko gën. Njallu Njaay daf maa wax lu am solo, ne ma: "Maam Njaay." Ma ne ko mu ne ma: "Bàyyi sa taay bi nii." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que yaa ngi am sa taay bi, yaa ngi am wér gu yaram, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi liggéey, yaa ngi am xaas. Tey imaginer nga dem defi sinusite, ñëw, li nga mënoon mënatoo ko, li ngay liggéey nii nga xam ni doole moo koy liggéey ak kattan, nga dem sinusite, mënatoo dara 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 dara, sa liggéey yàqu, te ñi topp ci sa ginnaaw dafa bari." Parce que sinusite nekk na loo xam ne ay affaire saytaane la, dalay jay. Ku xool ci ajimaas xam ne sinusite dalay jay.
Adji Mass awma ak moom nëbboo. Adji Mass bi mu demee def chirurgie weenam, Adji Mass dafa feebar tellement que su ma ko woowee man daf may wax dëgg, daf ma naan ndaama, ma ne ko ah, cadre, ma ne ko ah, mu ne ma awma ak yow nëbboo. Adji Mass daf ma naan cadre, ma ne ko ah, mu ne ma awma ak yow nëbboo. Douleur bi may sentir musuma ko sentir sama àdduna. Ma ne ko pourtant dama bëgg a dem dindi sama biir. Mu ne ma man maay ki la bëgg, Maam Ndiaye Savon, man dama laa bëgg Maam Ndiaye, te nit boo ko bëggee doo ko dugal ci dara lu bon. Barki Cheikhul Khadim, bis bu la Yàlla mayee bis nga dem defi chirurgie, Maam Ndiaye Savon, bu la ko dara jaral, douleur bi may sentir ñaanuma Yàlla nga sentir ko parce que dama laa bëgg. Douleur bi dafa intense te baaxul. Adji Mass dem def weenam, parce que soo gisee Adji Mass dem def weenam, sénégalais yi ñoo koy xas, sa ween yi Adji Mass, sa forme bi, sa tànk yu ñaaw yi, ngeen dem ba déstabiliser ko, dem ba traumatiser ko. Adji Mass dem defi opération. Bi mu ñëwee weenam yi dafa am problème. Adji Mass toog na 6 mois wala 4 mois wala 5 mois, ay weenam mënul dara, mënul takk soutien. Dafa dem ba weñ bi dafa mujjee fullee ko, mel ni luy waaj a wadd. Mu demaat dagg billet, demaat ñu ñawaat ween bi, muy dund ay douleur yu méttee méttee. Adji Mass amul maa ngi moom nëbboo, sama xarit la, dañuy waxtaan. Donc li may waxtaan ak Adji Mass bari na ñoo xam ne jege nañ ma, duma ko waxtaan ak moom parce que nit la, dafay partager ak doomu aadama. Ba pare moom bu xasee ba bëgg la wala muy nekk ak yow, du bëgg dara lu la jege lu loo xam ne day metti wala day bon, parce que day wax dëgg yoo xam ne yow da ngay mujj jaaxle. Da nga naa Adji Mass yow nga dem defi chirurgie ba pare toog di wax lii, chirurgie bu ñaawoon wala mu bon doo ko dem defi. Mu ne Maam Ndiaye, man dama koo def parce que dañ may xas. Ba pare sama ween yi damaa dem ba mëntuma dara, moo tax ma dem def ko, mais du sama coobare. Adji Mass dem def weenam. Bi mu defee weenam, mu ne ma àdduna ak àllaaxira dootuma defati chirurgie parce que li ma daj man maa ko xam. Adji Mass pare na ci weenam, ñu naan ko sa biir bi, sa tànk yi, sa taat yi, sa defal nii, dangaa def nii, dangaa def nii, di ko xas tout le temps. Mu fippuwaat dem defari ay taatam, dindi biiram. Mais Adji Mass da doon dee. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, du ma fenal Adji Mass, ndax li may am du Adji Mass moo ma koy may. Adji Mass da doon dee. Man dama jour bi ma woowee Adji Mass ba seen waa kër ñëpp yeewu Adji Mass, Adji Mass nekk urgence la nekkoon, urgence. Man damaa tiit ba yónnee Adji Mass xaalis parce que man pour man Adji Mass dafay dee. Adji Mass bi ma woowee, xam nga la la ma doon wax? Maam Ndiaye, Mouhamed dénk naa la ko, doomam. Adji Mass dafa ma ne Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma Mouhamed dénk naa la ko sama doom parce que damay dee. Loolu la ma Adji Mass wax, duma ko fenal parce que mi ngi ci internet bi. Su ma ko fenalee mën na génn carrément Maam Ndiaye lu mu wax du dëgg. Ma ne ko Adji, mu ne ma Maam Ndiaye damaa sonn, Maam Ndiaye xaw ma lan moo ma def loolu, lii dafa metti. Ay mbokkam jaaxle, fameem jaaxle, léppam jaaxle. Ñu tiim Adji Mass mu nekk urgence, te boobu ñibbisi na Sénégal. Adji Mass jour bi ma ko njëkkee gis mu sinap dugal, man damaa tudd Yàlla, dama ne ko yow Adji, est-ce que nit nga? Toogal ba tane. Parce que sénégalais yi ñoo ko sës ba ci miiru wis bi naan Adji Mass dafa ratale, parce que moom gis nga nit, nit dong ngay doon. Bu nit xasee dañ ci yow doonatoo dara. Ku ne danga koy xool ci sa bopp. Man bu ma dugalee sama vidéo dañ may xas, sa biir bi danga kaa war a dem dindi, yow dangaa war a def ni. Man Yàlla teral na ma maa séeri. Man su ma bëggee dem defi sinus yi, barki Seydina Mohamed, ñu fay maa ñu ñàkk maa fay, du am une minute, parce que millions yi fay sinus yi Yàlla baaxee na ma ko. Mais après conséquences yi ma ci nar a dund pour lan? Ci commerçant bu mel ni man di jàmb chaque jour diw, di liggéey chaque jour, di tukki, yaa ngi ci avion yi di dem ak ñëw. Man dama mën a tëdd un mois, mais damay faalewuma sénégalais, parce que ñoom ñoo lay xas ne la dama def sinus yi, nga dem def sinus yi, nga ñëwaat vidéo dugal, ñu ne la yow de ni nga manqué, nga dem def sinus yi, xas la. Man xam nga ñan laa yërëm? Ñi nga xam ni sénégalais yi soo jëlee 80 %, deux personnes rek ñoo ci deful sinus yi, ñëpp ñoo def sinus yi. Est-ce que xam ngeen lan ngeen di mujjee? Ma chérie, wér gu yaram lu ko waaye jëndee ci àdduna jar na ko. Man dama sinus yi, dama dem ma defar samay bëñ. Samay bëñ dama dem ma defar ko parce que dama dem nekk xale, samay bëñ am ay couleur jaune.
Neexuma parce que koo waxal àdduna bi moo nekk ñin ñoo xam ni ku la ne jàkk sa lenn lay njëkk a xool, muy say bëñ wala sa tànk wala sa loxo wala say we. Loolu la ñuy njëkk a xool ci yow. Ma dem Chine, dem defar samay bëñ, mais bëñ yooyu baaxul parce que day jaune. Ñi ko defar ñëpp mënatuñoo ree. Képp ku def bëñ yooyu rek mënatoo ree. Ma dem Dubaay, dugg ci benn clinique boo xam ne fa laa daan raxasee samay bëñ. Ñu ne mag yow da ngay ñëw fii saa boo jugee Dubaay da ngay ñëw, saa boo ñëwee Dubaay da ngay ñëw di raxas say bëñ, chaque jour da ngay ñëw di raxas say bëñ. Borom clinique bi proposé ma ne ma defal bii, bu boobaa dootoo raxasati say bëñ, day weex, ndax yow da ngay ree foo toll. Parce que man boo leen ma gisee damay ree, man foo ma gis damay ree, parce que nitu jàmm laa, man damay ree ba samay gëgëj di génn. Ma dem foofu, ñun ñu proposé ma ne ma carrément lii da nga koy def, mais xaw ma ni woon chirurgie la, parce que dama foogoon ni dañuy gratter bëñ yi defaral la ko mu yomb. Mais gis nga jour bi ma ko defee, damaa feebar, munuma lekk, munuma naan, samay bëñ ñu gratter ko mu sew, parce que ñoom biñ lay buñ lay defaral duñ la wax conséquences yi ci nekk, duñ la wax dëgg bi ci nekk. Parce que ñëw naa ci clinique bi rek di ñëw di raxasaat sama bëñ, ñu ne ma yow da ngay raxas chaque jour, defal bëñ yi, defal bëñ yi. Bëñ yi ñu ngi koy defaree 3 millions, 3 millions lañ koy defaree, 3 millions. Ñu ne ma da ngay fay 2 millions, 1 million bi ñu bàyyi ko, soo paree nga defal ñu vidéo. Donc man jigéen laa, te bëñ mooy doomu aadama, te nit soo defaree say bëñ di nga mën a wax ak ku nekk, te ay bëñ mooy doomu aadama, muy gémmiñ. Ma ñëw fay leen 2 millions, 1 million bi suñu paree dama leen vidéo dugal ko sama page. Mais dund naa ci mettit yoo xam ni dama doon jooy comme xale. Man dama doon jooy, man Maam Ndiaye dama doon jooy comme xale, jooy ba fu mi ma àndal dafa mujj moom foog ni man damay dee. Daa daw ci kaw ñëw fekk, daa daw ci salle bi ñëw ubbi fi ñu may defaree ci bloc bi, ubbi leen ne leen bàyyi leen ko, parce que sama jooy yi tellement que te anesthésie nañ ma, dañ maa defar anesthésie, mais metti na xeetu douleur boo xam ni yàgg, xeetu douleur boo xam ni barki Seydina Muhammad anesthésie mënu ci dara. Parce que donc man bu ñu ma waxoon douleur yooyu laay sentir, te ba bi ma fa defee 4 jours Dubaï, yeneen 4 jours yi laa dem, te maa ngi war a ñibbi si Sénégal. Ñëw naa ba ci samay wanteer, commencement bi gisoo leen ma, parce que damaa am ay douleur, douleur yoo xam ne musuma ko dund ci sama àdduna, douleur yoo xam ne musuma koo foog ni man Maam Ndiaye Savon dinaa ko dund. Mu doon lu ma regretté, parce que biñ ma koy defal waxuñu ma ni lii lii lañ koy defee. Dañ ma ne dañuy gratter bëñ bi, donc dañuy gratter bëñ bi lañ ma wax. Suñu paree benn bëñ bu ne ñu defar ko dugal ko. Ma ne ok, ñu ne ma non mettiwul, dañ lay anesthésie. Anesthésie bi du xaar, parce que ci signe bi lañ koy def. Donc balaa ñuy gratter quatre bëñ, cinq bëñ, day arrêté. Donc da ngay dund ay douleur. May jooy comme ay xale, jooy yooyu ma jooy gëj naa koo jooy, damay jooy bay sërxët. Jooy naa ba tëdd guddi gi laa la wax de, di sërxët comme xale, parce que jooy tellement que jooyu metti yi ma jooy ak douleur bi ma sentir. Ma ne nga fay sa 2 millions, presque 3 millions la, parce que 1 million bi dañ ma ko fay pour ma publicité leen. 2 millions laa fay di jooy. Lan moo ko jar ci àddina? Dara jaru ko. Ñu defaral ma samay bëñ, ku ma reetaan nga jooy, ku ma ree ci àdduna nga jooy. Samay bëñ dafa weex rafet. Ku ñëw sama wanteer bi da nga naan Maam Ndiaye Savon nii nga rafetee, c'est parce que sama bëñ dafa rafet. Mais douleur yi ma ci sentir, digaluma kenn pour mu dem def ko. Ku bëgg a def defa, mais dafa metti, dafa metti, parce que dama demoon ba samay neer, man samay neer sentiratuma ko, parce que douleur yi ma ci sentir, parce que dafa metti tellement que dundatuma woon. Te Dubaay laa ko defee, mu metti trop, parce que sénégalais yi ñoo nekk nit ñoo xam ne dañ lay xas 24 heures, dañ lay yàq 24 heures. Yow nii nga mel, ci physique nit ki la ñuy concentré wu suba ba jant soow. Ah man tey bu fekkoon damaa gàtt xel wala dara, damay dem ma dindi sama biir, parce que man biir dong la am, te c'est normal. Sama doom dama ko ëmb 12 mois laa ëmb sëñ Fall, 12 mois laa ëmb sama doom, 12 mois. Ba bi may dem di accoucher ji matuwuma, man bi may dem di accoucher ji matuwuma. Bi ma demee Abbas Ndaw di accoucher ji, sama rakk Kumba Ja laa njëkk a ëmb, mu am doomam, woo ma ne ma am naa doom, te maa ko njëkkoon a ëmb. Ma ne sama jëkkër lii, mu ne ma ah, ma ne ko du ma ko fanaanee tey, damay dem, lu ma Yàlla may ma jël. Ma dem Abbas Ndaw.
Bi ma demee Abbas nag, ñu xool ma ni ma: "Yow, sa carnet bi 12 mois te mënoo am doom." Ma fekk fa médecin mag, mu ne ma: "Yow, tey dañ lay opérer wala ñu piqûre la wala nga am doom. Seen lenn rek moo ci mën a am. Wool say mbokk." Ma woo samay mbokk, ma prévenir leen ko. Ma ñëw Abbas Ndaw, ñu piqûre ma. Dañ ma piqûre rek, li ko Yàlla nar a dimbali rek, dañ ma piqûre, sama doom ji di plonge, sama doom ji di plonge, di yëngatu, di def nii ba mattu dikkal ma, ma am doom normal. Bi ma amee sama Sëñ Fall la sama forme déformé. Man taille fine laa woon bu rafet, taille fine bu rafet, lu ma neex laa daan sol, lu ma neex. Am naa sama taaw, teg ci ki topp sama taaw, sama forme yàquwul. Mais donc doom bu góor laa ëmb, ëmbee ko ak stress, ëmbee ko ak mettit. Xale bi juddu 12 mois, sama doom bi mu juddoo sax déjà dafa xaw a nekk malformation, parce que bët yi dafa yàqu woon, parce que donc li mu yàgg ci biir bi, may dem traitement Fann chaque jour, may dem traitement Fann chaque jour, may yóbbu sama doom Albert White. Loolu moom moo déformé man sama forme. Man amul ku ma dàqoon forme. Man forme, man gis ngeen sama yaay. Sama yaay donc boo wanee ginnaaw da nga naan kii ndax moo jur Maam Ndiaye. Sama rakk Kumba Ja da nga naan kii ndax moo jur, ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, Awa, bu la wanee ginnaaw da nga naan Maam Ndiaye fan la jëlee lii, parce que ci accouchement la ma dalee, accouchement, ci accouchement la ma dalee. Mais damaa gëm sama bopp, parce que dal na ma ci accouchement, sama doom judd, Yàlla ubbil ma buntu wërsëg. Te bi may ëmb Sëñ Fallou, awma dara, mënuma jëndal sama bopp tàngal bu 5 dërëm. Ma am doom, Yàlla dimbali ma, ubbil sama buntu wërsëg ci sama physique. Ndax damaa ëmb ëmb bu metti, ëmb ak stress, ëmb ku ne xam na ni sëy dafa metti. Ngay sëy, ëmbee stress, sa doom dem ba am 12 mois. Imagineel man ma dem di accoucher ji, musuma matu. Sëñ Fallou ëmb naa ko ba wasin ko te matuwuma ko. Barke Seydina Muhammad, matuwuma benn yoon. Man maa toog, Kumba Ja woo ma ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Mu ne ma am naa doom." Ma ne nag lii dafa ëpp, naa dem hôpital. Ma dem fekk fa médecin bu mag, mu xool ma ne ma: "Yow doo dem tànk amoo doom, dañ lay opérer, soit ñu piqûre la takkarnaasi." Ñu xool, ñu piqûre ma takkarnaasi, Yàlla def ci xewal, sama doom judd. Parce que bi ma ëmbee Sëñ Fall, bu ma taxawee fii sama biir day jàdd. Dama am biir tellement que ba sama maam mi ci dëgg tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, da doon wax naan kii ay seex la ëmb. Ma dem def écho, ñu ne ma benn doom nga ëmb, benn doom nga ëmb. Sama biir rëy tellement que xaw ma fu ma ko jëlee, déformé sama forme, déformé sama forme. Te sama forme bi dama ci sant Yàlla, di julli ci yonent bi, parce que ëmb naa sama doom, jëlee ci malformation déjà de sama physique yàqu. Mais bi ma amee doom, Yàlla ubbil ma buntu wërsëg, ci laa amee lu ne ci àdduna. Moo tax Yàlla lu mu defal doomu aadama rek am na lum ko fayee. Lu mu defal doomu aadama rek am na lum la fayee. Ma dem am doom, bi ma pare sama biir mel ni doom da cee des. Ma takk sama biir, ma pare sama biir, ci laa amee biir bii. Man musuma am biir, musuma am biir. Sama forme dafa rafetoon, taille fine laa woon boo xam ne jooyuma woon dara, lu ma neex laa doon sol. Te donc gis nga xas yi ñu may xas, du ma tee sol crop top, du ma tee sol tubay, du ma tee sol lu ma saf, lu ma sufes, lu ma neex laay sol, parce que Yàlla moo ma bindee nii, lu ma dop la. Te dem, est-ce que du mooy sama wërsëg? Tey ma dem dindi sama biir ak sama liggéey ni mu mettee, samay activité, di yéeg ci avion yi, di dem ak ko wàcc, di dem di jambi diw, lu ne ma def ko, di ko liggéey, dem déglu waxu nit ñi, dem opérer sama biir, ñëw am ay feebar, am ay douleur, mënatuma liggéey, tëdd benn place. Te li may def man rek maa ko mën, kenn mënu ko. Di jàmbal sama bopp diw, di defaral sama bopp dosage, def lépp, loolu yépp arrêté, samay activité arrêté, sama liggéey lépp arrêté. Kan moo may jox man li may dundee? Kan? Kan moo may jox lu may dundee? Kan moo may may? Te man li nekk sama ginnaaw kenn xamul nu mu toll. Man bir na ma ni bu weer deewee bari na kër yoo xam ni sama xaalis moo fay wàcce ravitaillement, parce que sama place 30 employés moo fa nekk, 30 bokkut ak ñi nekk ci usine bi. Chaque jour dama koy wax, fii laa génn wax ko ne leen ñi ci usine bi bëccëg 25 000 francs laa leen fay. Ñoom imposé wuñ ma ko de, mais damaa xam ni barigo yi ñuy yëkkati di dem ak ñëw di liggéey muy metti, dama leen a war a bégal, ma leen di fay journée 25 000, xale yu góor yi di leen ko fay. Te man te fii laa génn wax ko, ñëpp di critiquer naan Maam Ndiaye lan lay liggéey bay fay journée 25 000. Quatre personnes laay fay journée 25 000, quatre personnes.
Journée 100 000 laa leen di fay journée, benn jour benn nit ku ne 25 000, 25 000, 25 000. Bu liggéey amee dëgg, benn nit ku ne 25 000 laa lay fay. Te bokkut ak ñiy sol journée 15 000, ñiy sol journée 15 000 laa leen di fay. Te fii laa ko wax, nit ñi weddi ko. Te barki Seydina Muhammad, Yàlla bu ma fekke Tabaski déwén, billaahi wallaahi wal kitaab, bu amul Yàlla bu ma amati dara ci sama àdduna. Léegi imaginer ñooñu noonu di sol, ay kilifa lañ, am seeni doom, am seeni jëkkër, yaakaar ma, yaakaar ci sama société di ci am dara. Ñi ci des ay xale yu ndaw lañ, ay xale yu góor yu ndaw, amaguñu jabar, amaguñu doom, waaye ñu ma li ma leen di fay, ñu ngi ciy joxe seeni ndey, di leen jox ravitaillement, di leen jox lépp. Ma ñëw ci samay employé, 30 employé sama place, weer bu ci nekk nga war a fay kii 100 000, kii 150 000, kii 200 000, nga war leen ko fay. Tey yow nga tëdd, yow mii nga xam ne yaay dawal entreprise bi, nga tëdd benn place. Soo tëddee benn place, sa place yàqu, ñooñu ñëpp nga faagaagal leen. Pour lan? Ci xasu sénégalais yi, sa forme dafa ñaaw, sa physique baaxul, sa taat bu ndaw, sa lii bu ndaw. Eh, moi je suis fière de moi. Man dama fier ci sama bopp. Xam nga tax ma fier sama bopp? Maa ngi xëy di liggéey, Yàlla di ma teral. Maa ngi xëy di am ay millions. Maa ngi xëy di wuti lu ma am, di dimbali sama ndey, di dimbali sama baay. Samay rakk fi ma leen teg ak sama ndey, xale bu sañoon teg leen fa 4 plus étage, 4 plus laa leen tabaxal. Dama cee dugal ba dugal ci ay jàmbur. Bonne condition. Su ma amee or jëndal leen. Ku sa téléphone ku ma jam, sama rakk xamul téléphone ñaata lay jar, sama yaay xamul téléphone ñaata lay jar, sama mag xamul téléphone ñaata lay jar. Ku ma ci xool sa téléphone commencé na màgget, ma dem jënd beneen, jël sa bos may sama employé. Kon tey ma toog man dem defi sinusite, dem toog ndax yéen seeni xas, samay commentaire, sa forme bu ñaaw, sa biir bu rëy, Maam Ndiaye sa taatu ndaw. Am ñoo xam ne dañuy dem ba dugg naan kii kay dafa gëmul Yàlla, du dem sinusite. Defuma ko parce que wér gu yaram amul prix, wér gu yaram amul prix. Te donc li ma leen di wax, ñépp ñu def sinusite nañu waajal 5 ans ci kanam, barki Seydina Muhammad, dootuñu mën a lëtti sa bopp dara. Parce que xoolal, ay ràbb la ñuy jël ak yow imaginer bëy rek boo ko amee sa loxo, ñu xotti ko, douleur bi ngay sentir, ñu jël ay ràbb di ko roof sa yaram bi, di roof, di roof, di roppi, di roof, di roppi, di roof, di roppi, ah, di pour yow nga am forme. Déjà am nga forme, lan ngay njëkk a def? Xool leen ñi sinusite, bu ñu amee forme, li ñuy njëkk a def mooy génn sinap, sol lu plan seen biir, sol seen robe bu génn tourner sinap. Kan moo tax ngay sinap? Xale yu góor yi, xale yu góor yi dañ koo jar. Tey Yàlla, Yàlla tere, Yàlla tere, yéen ñi def sinusite tey, bu ngeen demee dem, ñaanalu ma leen ko Yàlla, ngeen dem tey ba feebar wala ngeen toog ba sinusite bi di xelli wala dara di xelli, tey ñi taxoon ngeen koy def muy góor dalay wan ginnaaw dem ci keneen. Yow nga waye di nga ci am bàkkaar, doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi, doo ci am dara, nga torox. Léegi yow nga toog tëdd di xaar Yàlla ak sunu borom ak yonent bi, teg ci commencé julli di jaamu Yàlla, naan Yàlla nattu bi nga ma teg. Yàlla moo la teg nattu? Yàlla tegu la nattu. Yàlla dafa seet lu ko neex mu bindee la ko. Est-ce que xam nga yow physique bi la Yàlla defal, ban wërsëg la la ci Yàlla teral? Déjà doo am wér gu yaram, feebar yi bari na. Am na feebar yoo xam danga koy am, dem defi analyse, du feeñ. Tant que génnul du feeñ, parce que dafay am ay feebar yoo xam day nekk ci yow, lu ne ngay def pour mu génn. Déjà nga def sa benn analyse, ñu ne la amoo feebar, nga dem def sinusite, jël ay rab roof ko sa yaram. Li ma gën a sib ci àddina, man bañuma sax ku dindi graisse am sànni, parce que graisse bi boo koy dindi duñ la opérer, li ñu wax dañuy dindi sa graisse sànni. Mais nga jël graisse yokk sa taat, yokk sa fes, yokk say côté, yokk sa fépp, foog ni yow yaa rey gaynde gi, nga dem bay xeeñ. Ba pare ñu opéré ñëpp, dañ leen a jox benn comprimé boo xam ne moom la ñuy naan à vie la, comprimé bi à vie. Imaginer boo xëyee war a ndékki, naan café, julli, dem sa yoon, ngay xaar garab gooy naan, boo ko naanul da ngay am ay douleur. Ba kañ? Ba kañ? Mais nekk leen ay nit. Man déjà ki gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Dem ba tey loolu laa koy ñaanal. Man bi ñu rombee di ko denc di, dafa mel ni dañ ma yenn àddina, mais bi ñu ko dencee ba ñëw, dama yuux, dama ne kii lan lay wax ci xale boo xam ne yaa doon dimbali sa ndey, xale boo am jom, benn seede bi benn la Pikine.
Moo dimbali ndeyam, moo teral ndeyam, moo dindi yaayam ci situation. Imaginer leen tey, dama leen di jox rek, ku ci nekk xool ko ci sa bopp. Comme Maam Ndiaye Savon ni mu teralee ndeyam, di jox ndeyam dépense, dëkkal ko, dëkkoo ko, woddu ko, defal ko lépp. Un bon jour, Maam Ndiaye Savon yëg taaram, dem defi opération, dee. Yàlla tere, Yàlla tere, dee. Ñu jël ko rëbëj rëbëjee ko suul. 5 ans, 3 ans, lan la yaayam di dundee? Lan la yaayam di am ci nit ku teral ndeyam ba egsi ba fii, dem foowee viwam? Xale bu jigéen bi dem, biñ ko dencee ba pare, Pikine lañ ko denc, dama jooy ndax jàmbaar gi ñu wax ci moom, li mu doon teralee ndeyam gi ñu wax ci moom, fi mu génne ndeyam li ñu wax ci moom, dem di wuti ngir ndeyam, dem ba coonay àddina dikkal ko, mu dem def sinusite. Tey Yàlla jëlee fi bakkanam. Yàlla nag mooy dogal dee. Même bu deful woon sinusite du raw bisam. Même bu deful woon sinusite du raw bisam, du raw bisam. Nit du tëb bisam. Doomu aadama ak koo mënti doon, bis bi la Yàlla sàmm, bis bi nga war a dee, doo ko tëb, doo ko mës a tëb ci àdduna. Yàlla moo ko jaarale woon fii, mais moom même bu ko deful woon, day Yàlla moo ne bisam jeex na. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a des ci internet bi te ñuy déglu, man influenceur la boobu ba tey, nit ñi yaa ngi naan Maam Ndiaye directal nga wax ci sinusite bi, Maam Ndiaye defal lii nga wax ci, parce que awma jot. Man, time is money. Man awma jot pour Sénégalais. Xam nga la laa am lu ma séq ak Sénégalais yi? Man kafal leen, reetaanal leen, dem xool bagage bi gën a rafet ma indi ko, dem xool gala bagage qualité ma indil ko, jaay leen diw, jaay leen saabu, jaay leen ko. Loolu laa séq ak ñoom. Di ñaanal leen jàmm képp koo xam ne client Maam Ndiaye Savon nga, mais pas ay dem defi sinusite, affaire yooyu. Man sama temps mayuma sax loolu. Donc daf maa naqari tellement que xaw ma lan laay def. Te boobu ba tey ñëpp ci la ñuy wax, ci la ñëpp di wax. Mais may ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne yaa ngi direct di wax ci moom, nga ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana firdawsi, ñu bàyyi wax ci te Yàlla rekk tax. Ki ko de moom déjà amatul lenn loo xam ne rek nit da koy jël défense, parce que dee na, dee na, dee na, dee na. Gisuma ndeyam, mais bëggatul dara ci àddunaam, bëggatul dara. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci internet bi, yor seeni dundu ndey, yor seen dundu baay, doon famille ba pare, doon kii nuñ koy wax soutien de famille, moytu leen yu baree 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 bare, moytu leen ko. Nit ñi la Yàlla bindee, fiyeeral ci loolu. Man lu ma sol mu jàpp ma, lu ma sol mu rafet, ay geen a ngi fi, ay ans mi ngi fi, ay lépp mi ngi fi. Gëm leen seen bopp. Bu fekkee da ngaa bëgg sa biir deñ, demal nga dem defi ak domino. Soo ko mënul, nga dem defi entraînement. Boo ko mënul, nga sol sa geen, gëm sa bopp. Gëm leen seen bopp ngir Yàlla war a sóori. Tàppate leen life bi ngeen gëm seen bopp, parce que gëm sa bopp lu mu la may du la ko ñàkk. Man Maam Ndiaye damaa gëm sama bopp, damaa gëm sama bopp. Barki Seydina ma tax xam gëm sama bopp bi ma gëm sama bopp. Xam nga lan moo may tàggaleeg moom? Ma dee. Man lu nit am bëgguma, lu nit mel bëgguma, lu nit am sañ-sañu def bëgguma. Man xam nga lan moo ma ñor? Li may xëy di am ak li may xëy di liggéey ak ni ma Yàlla bindee, te nii laay deewaale. Ku may bëgg, bëgg ma ci lii, ku may bañ, bañ ma ci lii. Soo nekkee sama jëkkër sax, imposé ma ñëw takk ma, imposé ma ne ma demal nga def sinusite, ma ne la àndal ak sa yaay ak sa papa ak sa maam ak sa rakki maam ak sa bàjjan, sa famille, ngeen ànd dem Tunisie, dem def sinusite. Maa ci wér gu yaram lu ko waay jëndee jar na ko. Infection rek ngay am, am naqar, parce que déjà boo amee infection yow doo mën a lekk, doo mën a naan, sa kanam day xasan, ngay dem hôpital di dem ak a ñëw. Imagine loolu nu mu mettee. Tey nga dem yokk say taat, yokk say lii, yokk say lii, yokk say lii, pour lan? Góor, góor da koo jar. Góoru léegi si sax laa leen wax, da koo jar. Ay góor da daa jar dem defi sinusite. Góor ñoo xam ne borom forme bu rafet la ñu wër, da ngay dem defi sinusite, ñu tourné gis ku la gën a dàqale, ñu demaat ci kooku, tourné waat gis ku la gën a dàqale, mu dem ci. Bu doon ñi ngeen koy def sax dañoo am ngor, nga dee def ko. Waaye góor fu bakkanam rek la topp, ku jekk, ku rafet, ku xees, ku mel nii, ku am matériel, ku am oto, ku am li, loolu la ñuy topp. Ak ñi ma ko sañ a wax, parce que am na góor ñoo xam ne dañoo baax, mais ak ñi ma ko sañ a wax, muus leen ngeen nekk ay nit, muus leen ngeen nekk ay nit. Dafa am benn joué katu théâtre bu ma toogal, ñuy waxtaan man ak moom.
Ma ne ko waa yow, fan yi da ngaa gëj a joué, da ngaa gëj a joué. Du bébé Eva. Bébé Eva, Yàlla noonu la ko bindee. Bébé Eva dafa jekk. Bébé Eva, ñu bari dañ naan dafay monter hanche, dafay sol ay silicone. Barke Seydina Muhammad, solul silicone, dafa jekk. Noonu la ko Yàlla bindee. Barke Alxuraan Karim, solul Tunisie, solul dara, demul Tunisie, opéré wul, yaayam la doon, noonu la mel, dafa jekk. Bébé Eva, bébé Eva, man bañ ma neen bébé Eva dafay sol ay silicone, daa ñëw, ma ne ko yow da ngaa sol silicone, simmi tubayam ji, mu wan ma ay fesam. Noonu la mel, naturel. Moom bu xelam dalee day am yaram, bu xelam dalee day jekk, su stressé lay jeex, kenn du xam lu muy nduroon. Mais fi ñu toll nii dafa jekk, opéré wul, deful dara. Pour ma leeral ko Sénégalais yi pour ñu xam ko. Yaa ngi dégg? Ma toog ak benn joué katu théâtre, ma ne ko yow temps yi da ngaa gëj a théâtre. Mu ne ma ah Maam Ndiaye, aw ma xaalis. Ma ne ko luy lool? Mu ne ma léegi théâtre yi ak série yi, boo amul, boo sinusiwul duñ la jël. Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Mu ne ma léegi boo sinusiwul duñ la jël. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ma gisoo théâtre bi ma doon joué, xale yi ci nekk yépp sinusi, xale yépp dañoo am taay, ñoom ci physique nit ki la ñuy xool pour mën laa jël. Ma ne ko Yàlla baax na, Yàlla am na beneen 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 yàpp bu dul géej gi, demal nga seeti leneen nga liggéey ko. Lii la ma wax. Pour lan du ngeen nekk ay nit? Nit ku lu la Yàlla defal rek, xamal ne am na lu ci gën. Bu la Yàlla defee nga ñaaw, mën na la may buntu wërsëg. Bu la Yàlla defee nga tàpp, mën nga ci am lu nekk ci àdduna. Ah, man sama doom laa am, mu déformé sama famille, mu déformé sama forme, indi ma beneen forme. Waaye bi mu juddoo la ma Yàlla defal wërsëg. Tey bu ma demoon dindi sama biir bi, est-ce que du sama biir bi mooy sama wërsëg? Mën naa dem dindi sama biir bi, dootuma amati dara. Ku nekk ni la Yàlla bindee, demal ak moom. Ku la ciy bëgg mu bëgg la, ku la ciy bañ mu bañ la. Kuy ànd ak yow te Yàlla tax, mu ànd ak yow te Yàlla tax. Te góor ñi, ngeen may nit ñi jàmm, may nit ñi salaam. Yéen a tax xale jigéen di dem di opérer ji. Da ngay fase nit sax, da ngay fase nit sax mu dem opérer ji. Parce que kooku tey boo toogee ba laaj ko lu tax nga dem opérer, dala naan sama jëkkër bu njëkk ba daf ma daan wax sa biir bu rëy. Bàyyi leen nit ñi ngeen xas ci seen physique. Yàlla moo dogal loolu, Yàlla moo leen bindee loolu, Yàlla moo ne carrément ñii ñii la ñu mel. Kon lu tax ngeen xas nit ñi ci seen physique? May leen nit ñi jàmm, ngeen may nit ñi salaam. Yéen tamit ngeen nekk ay nit, ngeen muus. Yaa ngi dégg? Donc dafa am lu ma bëgg a leeralaale pour ñu xam ko. Démb dama ne woon sax duma ci tontu, dama ne woon duma ci tontu.